Asalaamaaleykum mbokk yi, xibaaru guddi si li ci nar a gën a fës.
Birama Ndiaye.
Bokk na ci li ci nar a gën a fës, yoon bi dox diggante Louga jàpp Daara Jolof, 89 kilomètre. Loole nag ay jafe-jafe yu tar la askan wa fay jaar di jànkonteel, tax na rek ñu daal di fësal seen ñëg-ñëgu xol, di sàkku ci njiitu réew mi, chauffeur yi rawatina ña fay daal di jaar, ngir rek mu daal di andi saafara ci loolee nu mu gën a gaawee. Dinañ ci ñëw ànd ceeg suñu ndaw la fa di Lamine Gueye Saman. Ci wàllub wàccaayu magal Touba bi la ñuy jëm, dem beeg dikk bi, lu terrain bi nag niki atu ren ji du dem foofee ca Touba, tax na rek askan wa fa daal di riir utali gare routière yi ngir rek daal di mën a dem fa nga xamante ne moom mooy ca dëkk bu sell ba. Wante nag lu ñu nemmeeku ne mooy tapaas yi dañoo daal di yokku. Dinañ ci ñëw ci yaatalu xibaar yi. Ci booba jamono itam, gare routière bu Kër Massar, gis nañ ne nag am na benn association bi nga xamante ne dafa jóg collectif ngir rek daal di séddale askan wa, rawatina ñu nekk ca gare routière ba, jox leen ay masque ngir rek ñu mën a wattandiku baax a baax lépp lu jëm ci wàllu mbas mi ci jamono bi nga xamante ne nag ñoo ngi waaj di dem foofee ca dëkk bu sell ba di Touba. Touba la ñu dem, Abdou Karim Fofana demoon na fa daal di nemmeeku itam la nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu liggéey gi ñu fay def, rawatina ngir rek dëkkuwaay gu sell te ànd ak cet. Moom itam di ngeen ko teewlu ci yaatalu xibaar yi. Li ni mel biñ ci boole yeneen xeetu xibaar, wax sa xalaat tey këntanku leen ci ponk lu ñu sàkku rek mooy na rafet, ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Pape Abdoulaye Dieye moo féete ci xarala gi.
Birama Ndiaye.
Sant leen, gërëm leen, di leen tatagan ci teewlu bi ngeen di teewlu seen rajo Sud FM 98.5 ak mboolem suñu bànqaas suñu lëkkaloo. Tey nag gaaw yembook 3 fan ci weeru octobre atum 2020. Xibaar yi ñu doore ko ni ñu leen ko waxee ci wàllub dem beeg dikk bi. Yoon bi dox diggante Louga jàpp Daara Jolof, 89 kilomètre moo dox seen digg. Loole nag jafe-jafe yu tar la askan wa fay jaar di jànkonteel. Ay yoon a ngi ni yoon boobee de, ay at a ngi ni yoon boobee dafa yàqu ba jéggi dayo. Loolee nag tax na ñoom seen wàllu bopp jàpp ne mënatuñu dëkk ci loole. Chauffeur yi ak it ña fay jaar, ñoom ñëpp ñoo bokk maasa yëkkati kàddu jëmale ko ci njiitu réew mi ngir rek mu daal di andi saafara ci seen yoon boobee nu mu gën a gaawee. Lamine Gueye Saman.
Defaraat yoon wi nekk diggante Louga ak Daara Jolof, mu nekk njàmbat bu yàgg bu askan wi, te ba léegi kenn indeegu ci saafara. 80 kilomètre ak 9 yi nga xam ni metti na lool, fi ëpp daanaka goudron amatu fa. La sa des ak néew si goudron, seetlu nañu ni ay pax yu metti ñoo fa nekk, tax sax chauffeur yi mujj di wutal seen bopp fu ñu jaar si biir àll bi. Yenn saa yi sax mu nekk si ay xur, muy indil jafe-jafe itam oto yu si bare nga xam daan di fi paan. Waaye itam chauffeur yi ak ñiy wayaase ñu bare si ñoom, bu ñu eggee fu ñu jëm duñuy feebar. Abdou Karim Mané chauffeur la di jaar si yoon wi.
Métti rek quoi, métti na trop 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 trop. Billaahi, boo jaaree fii sa oto moom, boo waxuma la yàqu moom, mais yow sa bopp rek li ngay njëkk a daj rek dafa métti. Heure boo ñibbee da ngay feebar. Heure boo jógee Daara dem Louga, boo ñibbee moom sa nga tooy. Dafa métti ba foo ko takk wees na ko. Goudron bi kenn du ci jaar, goudron bi kenn du jaar. Da ngay jógee Daara ba Louga doo jaar tëli bi, ci àll bi rek ngay jaar, parce que tëli bi dafa yàqu, fay yàq yàq. Da ngay jaar rek di dugg ci àll di ko lijjanti ba dugg Louga. Dafa métti, oto yëpp yàqu nañ, passage ñëpp ñëpp noonu lañ ci sonnee, ñëpp noonu la ñuy sonnee. Ku am soxla urgence bu mënta ñàkk rek mooy tax nga ñëw Louga.
Boobaak léegi diggé yi nga xam ni kilifa yi ñu ngi koy diggee nag France dallu xëddeen. Tey ji askan wi di si woo président de la République Abdou Karim Mané.
Sénégal gépp foo dem ay tëli bees tax moo ci nekk. Man damay voyager fu nekk laay dem, mais diggante Louga Daara rek laa gis léegi tëli bu mel nii. Ñu ngi ñaan nag son excellence monsieur Macky Sall lañ ci jàppale. Gis nañ li mu def ci réew mi yëpp, tëli yëpp baax nan, mais bii moom nañ ci jàppale nu mu gën a gaawee, nit ñi yàkkamti.
Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman. Ci dem beeg dikk bi la ñuy des, bàyyeekoo Louga ñëw fii ci Thiès. Wàccaayu magal bi foofee, askan wa fa, rawatina taalibe murit yi, ñoom nag ñoo riir utali lii di gare routière yi niki gaaw gile, ndaxte nag train ba niki atu ren bi du dem foofee ca dëkk bu sell ba. La ñu nemmeeku nag bokk na ci paas yu yokku. Association consommateur ya fa nekk nag, ñoom ci seen wàllu bopp la ñuy def rek mooy daal di yee askan wa ci loraangay mbas mile. Babacar Ndaw.
Taaliba yi tàmbali di bàyyeekoo fii si Thiès ngir wutali dëkk bu sell bi di Touba. Misaal bi si gaaru Thiès bésub samedi ji, bare nañu ñoo xamante ne ñu ngi ñëw, donte paas yi de yokk nañ ko.
Waaye Touba lañ jëm.
Mbaa yàggoo fi?
Non, pas tellement, environ 30 minutes rek.
Yaa taamu jël cette place bi?
Si, maa taamu jël.
Paas bi ñaata la?
Paas bi 5000 lan wax.
Loolu seerul.
2500 la woon, mais comme situation bi moom noonu lay demee. Takk masque, man sama masque ngi nii dama koy.
Waaw, comme ni sëñ bi digle rek. Ni ko sëñ bi digle rek. Waaw, yóbbaale masque.
Takk masque yi. Sax ci ndigalu sëñ bi, fas yéene màggal ci jàmm ak salaam. Ñaan Yàlla suñu Borom dimbali ñu. Ñu maanaam ñu dem fa ci jàmm. Te bañ ko faa yóbbaale kenn, bañ ko faa jële.
Naa ni ko sëñ bi diglee rek. Ni ko sëñ bi diglee rek, takk masque yi, fonk gel bi, def ndigalu sëñ bi daal, ndax ñun yaakaaruñu lu sëñ Touba.
Kuréel gi di way jëfandiku yi jàpp nag ne tey ji looloo tax ñu dugal seen loxo ngir waajal bés bu màgg bi. Momad Cissé di vice président bu ASCOSEN jël ay loo yu bare ci masque, gel ak li mu àndal ba ci thermoflash, jébbal ko chauffeur yu gare routière bu Thiès.
Ministère du transport sant ñu ko ñu ñëw sensibilisation, surtout nag ci màggal gi nga xam ne dañ ne port de masque obligatoire. Thermoflash bi mu ngi nii, mun nga à chaque fois que de besoin nga xool température ki nga xam ne moom mooy voyager.
Ousmane Niang di secrétaire général bu regroupement des chauffeurs de la région de Thiès.
Di dalal sa xel ko si aussi ne ni ngeen bëgg ñu doxalee ko noonu lañ koy doxalee, incha Allah, parce que ñun ñi cible bi ngeen di wut, ñun mooy suñu cible, parce que nit ñi ñëw fii ci garage bi ñooy tax garage bi di dund. Kon ñun ñooñu lu leen toppatoo lu ne ñun ñoo ci war a jiitu. Kon soo ñu ko waxee vraiment day mel ni ñuy wax rek góorgóorlu, mais loolu moom ñun ci la ñu nekk te ci lañ fas yéene sax quoi, ci la ñu war a fas yéene góorgóorlu, incha Allah.
Kaaraange waaye taalibe, kaaraange taalibe yi fas yéene wutali Touba, ñu bare ñu ngi ciy bàyyi xel bu ñu nemmeeku ne ren daanaka Thiès moom ñi fi bàyyi ko ñëpp ci tali bi la ñuy jaar, ne saxaar bi 3 at a ngi nii jógewu fi dem Touba ngir raay yu bon. Babacar Ndaw, Thiès, Sud FM.
Babacar Ndaw. Ci noonee ca Kër Massar itam, benn collectif bi nga xamante ne moo ngi duppee boppam Non à la violence, jàppo pour le développement de Kër Massar. Niki tey jii dañoo xëy rek daal di seet lii lee di artisan yi ak it ña fa yeewoo, daal di leen jox ay masque ngir rek ñu mën a wattandiku bu baax a baax la nga xamante ne moom mooy mbas mile. Ñoom nag gis nañ ne donte ne sax fan yi gis nañ ne mbas maa ngi deltu ginnaaw, wante la gën rawatina ca Magal Touba gis nañ ne nit ñi dañ fay bëri, masque yi rek la ñu gis ne moom moo leen ci mën a génne. Ki àddu ci seen tur bokk na ci Seynabou Mbaye Lay, moo nekk seen coordonnatrice, ñu teewlu ko.
Kër Massar fii la ñuy yeewoo, moo ñu ñor. Kër Massar li may wax kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom. Kon Kër Massar ñun ñoo ko war a defar.
Dëgg la.
Ñun ñi fi yeewoo ñoo ko war a defar, ñoo war a taxaw ngir Kër Massar sotti, ngir Kër Massar li ñu fi bëgg ñu am ko. Ah, li war a samay tànk tey ma ñëw seet si GIE des artisans de Kër Massar, di gërëm Sakho, macha Allah, ak président bi, secrétaire général, ñëpp a ngi fi. Tey dañu toll ci jamono joo xamante ne gis nañ ne mas mi ngi lëmbe réew mi. Sénégal nag Yàlla ngi ñuy suturaal, ndax xëy na fañ ko yaakaaree woon feebar bi àggul foofu, ndax mag ñu baax ñi ñu ngi fi, ñaan yu baax a ngi fi, macha Allah. Tey bés bii nga xam ne ñu ngi jëm ci màggalu Touba, ñëpp xam nañ ne màggalu Touba moom amul tiijaan, amul murit, julliti la sëñ Touba woote. Ñu jug vraiment bés bi ngir joxe ay masque, jàppale ko askan bi, ndax gis nañ ne kilifa yëpp nee nañ nañ def mesure barrière. Li mënta ñàkk mooy masque, ndaxte buñ ne màggal Touba xam nañ ne mun nañu ne dandante bi sax dina jafe, waaye kenn ku ne boo jëlee sa masque nga takk, yaakaar naa ni foofu moom xel dina mën a dal. Te kuy dem ku ne na nga bàyyi xel na njaboot nga bàyyi gannaaw, te booy dellusi di nga ñëwaat sa njaboot. Kon na nga góorgóorlu ci takk masque bi ba nga xam ne sa xel au moins dina mën a dal, ba boo dellusee fii dinañ mën a am jot bu rafet. Looloo waral tey samay tànk ngir ma ñëw jébbal leen ay masque fii ci garage bi, jàppale leen ko. 300 masques jox naa délégué des quartiers masques yi, jox imam yi, jox GIE femmes yi, macha Allah, ak daara alxuraan yi yëpp dugg naa fa. Garage yi tamit mënut a ñàkk, parce que képp kuy dem bu la oto yóbbul doo dem. Kon ñoom foog leen ñu delloo leen jukkal. Kon GIE bi maa ngi leen di jébbal 300 masques, jàppale leen ko.
Di kaddu yi Seynabou Mbaye lay nekk coordonnatrice lii lee di collectif Non à la violence, jàpp pour le développement de Kër Massar. Noone la ñu daal di egg ca Touba, dëkk bu sell ba. Jëwriñ gi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllub dëkkuwaay di Abdou Karim Fofana, nekk tey ji itam daal di woon na fa dem nemmeeku bu baax a baax liggéey ga nga xamante ne ay ndawam ñoo ngi ko fay def. Moom nag xelam dal na ci li nga xamante ne jot na koo gis. Ñu teewlu ko ak Adama Ndiaye.
Biñ fi dikkee, andi nañ 50 bac à ordure, maanaam ay pôlu mbalit, def ko ci jumaa ji ngir këyit yeeg mbuus yeeg yooyu ñu daan sànni mu koy wër. Leneen li mooy 50 yeneen, muy 100 yoo xamante ne def nañ ko ci 28, nga xam ne fépp foo romb rek am na fu ñu ko teg. Laaj nga ma léegi ne ma ndax Touba bu weesoo lii dinañ ko toppatoo, mooy la balaa lii sax ñu ngi toppatoo Touba, ndaxte Touba am na dispositif boo xam ne tey dañ fiy collecté déchet. Tey jii fii ñu taxaw nii rek, bés bu ne oto mbalit dina fi romb jël si mbalit. Léegi nag war nañ ko gën a yokk, fexe ba gox goxaan yëpp bu ci ne am ci système am ay bac à ordure am ak yooyu. Nit ñi tamit ñuy waxtaan ak ñoom, mën leen a yee ba ñu xam wax dëgg Yàlla ci wàllu mbalit ak yooyu lan moo ci war, dispositif yeeg organisation ba ñu agsi. Leneen li nga xam ne tamit président de la République andi na ko mooy dëkku diine yi, muy Touba, di Tivaouane, di Kaolack. Ñoom ñoo njëkk a am li nga xam ne moom la ñuy wax CIVD, te boobu Dakar amu ko, Ziguinchor amu ko, Saint-Louis amu ko. Loolu day wane rek fonk bi mu fonk Dëkku diine yi, donc defal nañ leen CIVD, mooy centre intégré de valorisation des déchets. Boo demee Dakar am nañ suñu Mbëbës, boo demee Mbour am nañ Gandigal, boo demee Ziguinchor am nañ Mamatoro, boo demee Ndar am nañ seen Gandon. Mais Touba nag teel nañoo fexe tey ba ñu am usine bi nga xam ne mooy defar déchets yi. Di ngeen gis image yi léegi. Usine yooyu nag nga xam ne léegi bu ñu fa yóbbee déchet, fa lañ koy tonnee, segg ko, liñ ci war a taal ñu taal ko, liñ ci war a gas suul ñu gas ko suul, liñ ci mën a utiliser waat ñu xool ko, segg ko, def li nga xam ne moom la tubaab di wax recyclage. Donc Sénégal zéro déchet fàttewul dëkku diine yi. Sénégal zéro déchet la mu yemul Dakar, mi ngi law fépp. Yii ngeen gis muy PRN yi, defar nañ ci juróom ngir Touba, nañ ko defar ci yeneen dëkku diine yi, defar ko ci yeneen ville yi.
Di kaddu Abdou Karim Fofana doon addu ci micro Adama Ndiaye ginnaaw bu mu demee nemmeeku ji foofee ca Touba, doxalin wi nga xamante ne ay ndaw ñoo ngi ko fay def. Foofee ca Gitir nekk ca commune bu Ndiaganiao, ñoom nag seen xel mun na dal ci seen ëllëgu doom ginnaaw bi nga xamante ne nag ñu bëri ci ñoom dañuy bàyyi njàng, ndaxte nag gis nañ ne seen CM bu leen gën a jege gën gaa néew 5 kilomètre wala lu ko ëpp lañ cey daal di nemmeeku. Niki fan yi nag gis nañ ne képp ku nekk daal di na fa sumbab loxoom, ñu tuppee ko projet benn dëkk benn village waa benn saaku ciment, ba tax rek ñu daal di fa tabax seen benn CM. Ci jamono boobee nag docteur kii di Tening Sène nekk directrice générale bu agence nationale bu aquaculture ñëw daal di fa andi ndimbalam lu toll ci 3 millions ci suñu koppar ngir rek ñu daal di yëgale liggéey boobee. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Sall.
Donc tey dama am mbégte ñëw fii Gitir ci sama ay mbokk, parce que Gitir mu ngi nekk benn village bu nekk Ndiaganiao, nekk frontière bi Ndiaganiao Fissel. Nga xam ne donc muy village bi nga xam ne dañu toog ñu ne léegi suñu doom yi fu ñu jàngee dafa sori, dañuy bëgg am CM, te loolu buñ ci xaaree état duñu xam kañ la. Léegi ñu ne dañuy cotiser ba am ko lu ñu commencé. Buñ defee noonu dañuy cotiser cotiser ba am ay 5 millions, ñu am yeneen partenaires yu leen jàppale bu ñu ñëw ba am ay 8 millions, tey ba jàpp tabax ñaari salle ak ay bureau yëpp, ba mu dese leen lu dul yeggali ko, seen xaalis xaw a jee. Ñu waxoon ma ko, ma laajoon leen seen soxla, ñu daal di def seen devis bi nga xam ne mu ngi tourner autour de 3 millions. Ma daal di lijjanti loolu ñëw pour jàppale leen 3 millions pour ñu mën a yeggali liggéey bi, pour mën a yeggali classe yi balaa école di ubbi, pour mën a seen doom yi mën jàngee fii au lieu ñuy dem def de longue distance à Ndiaganiao, nga xam ne parfois sax fi doo fi xale bi di nekk pour jàng du yomb. Donc toog seen kër jàng te doo dox su sori, lycée de proximité ak yooyu noonu nga xam ne président daf ko initier, si loolu la ñu ñëw jàpp tey jàppale population bi nekk à leur en tout cas côté pour di leen jàppale ci seen ay soxla, en tout cas si nuñ ko mënee. Waaw, à part Gitir, bu ñu jógee fii, comme dañ nekk si jamono màggal, te ñun tamit président daf ñuy sant aussi ñuy jege population bi di leen jàppale, di leen en tout cas ñu bañ leen bàyyi ñoom kenn. Bu ñu jógee fii dama nar a fas yéene wër lu mat 10 ay daara ak si commune bi pour jox leen jàppale ci màggal bi, muy ay ceeb, ay enveloppe, ay ndox ak yooyu pour ñu mën yóbbaale ci màggal bi.
Di kàddu yi Tening Sène nekk directrice bu agence nationale aquaculture doon yóbbu ndimbalam ca CM bu Gitir ngir rek gune yi mën a toog fu ñu dëkk daal di fa jànge ci nu mu waree. Cérémonie de convention xaatim déggoo dox diggante Senelec ak West African Energy. Noone nag dañoo fas yéene taxaw benn centrale électrique bu 300 mégawatts. Ci montant bi nag daal dinañ ko xayma ci lu toll ci 220 ci ay milliards ci suñu koppar. Partenaire technique yu mel ni General Electric ak Kaling Energy, ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo ci gën a taxaw ci fànn boobule. Loolee mu ngi amoon ci teewaayu Arsa Aïssatou Gueye Ba.
Kii di Senelec ak West African Energy daal di nañ rek signé ab contrat ngir daal di mën a tàmbali liggéey bi jëm ci wàllum créer ab centrale électrique boo xamante ne nag dina am capacité 300 mégawatts et financement bi tollu ci 220 milliards de francs CFA. Samuel Sarr mooy directeur bu West African Energy.
Ñi ngi doog a signé nii benn centrale u 300 mégawatts, montant bi 220 milliards la. Yàlla dimbali ñu ñu am si financement Africa Finance Corporation ak Coris Bank International. Ñi ngi sant Yàlla parce que sama actionnaires yi, maanaam muy président Moustapha Ndiaye, muy Arouna Dia, muy Khadim Ballo Afrique ak muy Ablaye Dia Sénico. Centrale bi mooy Centrale bu gën a rëy bu ñuy waaj a tabax fii ci Sénégal mi ngi jar 220 milliards. Ñun actionnaires yi, maanaam actionnaires yi dañuy génnee 27 milliards.
Nee nañu nag ab courant bu cherul la nar a doon, waaye nekkit itam ab jumtukaay ngir gën a mën a jàppale li di secteur privé nationaux yi.
Centrale bi nag lu si baax mooy au delà que ay sénégalais doomu Sénégal la ko defar.
Ñu ànd si itam ak ay partenaires ku ci mel ni General Electric wala Kelly Energy. Inauguration centrale électrique boobee nag ñu koy xaar fileeg janvier 2023.
Le Mali, la Mauritanie, le Sénégal et la Guinée mènent ensemble, dans le cadre de l'Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal, des programmes pour maîtriser le fleuve et satisfaire bien des besoins indispensables à leur développement. Grâce à ces infrastructures qui permettent de mobiliser l'eau, l'OMVS contribue à l'alimentation en eau potable des populations, au développement de l'agriculture irriguée, à la sécurité alimentaire et à la fourniture d'une énergie propre et bon marché. Et bien plus encore, ces actions ont des retombées concrètes dans notre vie quotidienne. L'OMVS, un outil d'intégration, un levier de croissance, vous offre Wax sa xalaat.
88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Birama.
Waaw.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Aha, El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Birama, ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax.
Aha.
Birama, may delluwaat rek sama yóbbalu chauffeur yi nga xam ne maa ngi leen koy jox, muy kotu Serigne Fallou boobu nga xam ne moom moo matale yëpp. Yaakaar naa code bi ñoom chauffeur si dégg nañu ko. Maanaam dafa joxe misaal ne suñuy dawalee ba gis mbir mi circulation bi poussé, nañu tegg suñu tànk. Suñu demee ba yoon wi leer, nañu bàyyi suñu tànk ne yollu. Kon yaakaar naa loolu bu ñu ko defee rek ci kàttanu suñu borom dañ yegg ci jàmm, ñibbi ci jàmm. Beneen bi ci topp, Birama, man de dama doon laaj ku mel ni Ousmane Sonko, ndax laaj boobu nga xam ne tey ministre bi nga xam ne tey mooy Mansour Faye mu ngi ko koy laaj, ndax moom joxe na ci réponse wala déet? Maanaam ndax audio boobu nga xam ne tey yaakaar naa bi muy demandé audience ministre Mansour Faye, Mansour a nga ko garder ak témoignage yi mu ci am. Kon yaakaar naa ne kon moom mel na que ni micro yi jar na def ndànk, ndax buñ la tàllalee micro rek ngay ratatati di wax rek, da ngay wax ba dugg boîte vocale. Ndax fu ne nii man déggatuma ko ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi laa koy dégg. Moo gaam yooyu nga xam ne tey ñooy attaqué suñu sëriñ seeg nit ñu baax ñeeg opposant beeg pouvoir bi. Xam nga ñoom problème boobu lañ am, Birama. Ndax ñoom su fekkonte ne ñoom tey benn noonu lañ am ñu ne déet, mais ñoom dañoo noonoo Sénégal gépp. Ndax tey boo xoolee opposant yi, moom nee na zéro opposant moom dong moo fi nekk. Nga xool pouvoir, pouvoir mooy noonam. Sëriñ si aussi boo waxee mu ne gàmm waru fi am, màggal waru fi am, te aussi tamit même suñu xabru mag ñu baax ñi ñuy siyaare moom da koo kon. Kon kooku yaakaar naa kon noonu sénégalais la. Kon aussi may ñëwaat comme ni ma koy defee rek, Birama, su ñu ñëwee ci antenne libre bi, damay delluwaat ca Saloum di wax ne ko excellence président de la république nañu bàyyi xel bu baax ci yooni Saloum yi. Di waxaat ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport muy Omar Youm. Omar, dama dégg keroog muy wax ne Bambey Baba Garage ay gorom ñoo fa nekk, waaye dama koy wax ne ko tali bi jógee koo Kaffrine dem Pathé Thiangaye, xaritama fa dëkk village natalam muy El Hadj Aline Wilane Guédiawaye Sam Notaire joli nekk village naturel am. Aussi may ñëwaat di ko wax ne ko.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Alioune Wilane Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bayka moom di ziar leen nuyu.
Delloo ziar Mbayka.
Ah, man de damay woote di feddale démocratie bi ma gëm te bëgg mu sax si réew mi. Te ma seet na waa APR ñooy yàq démocratie Sénégal. Moo tax may soññ waa UMS, magistrat yoo xam ne dañ jàng droit ba ne ar te gëm seen réew, gëm seen bopp, bëgg dëgg. Fi ñu teg seen tànk bu ñu ko teggi, nañ ko na xeex wala ñu si góobee gar ko, parce que ñoom ñoo fi des de. Assemblée nationale amu fi dara, amu fi. Assemblée nationale ke chambre d'enregistrement la. Nañ góorgóorlu taxaw ñoom waa UMS foofu ñu taxaw xeex ba démocratie taxaw fii, parce que fii ku falu rek trahir démocratie. Ousmane Sonko rek dina wax si waxam parce que Mansour Faye nee na daf ko enregistré xaw ma lan. Audience ba ça date de 2014. 2014 dafa naa boobu Pastef sa juddugul, te boobu Macky ngi soog a falu, booy soog a falu la kenn xamagu la.
Alors bi ñu ko xamee nag, le Pastef daal di faw, daal di créé wu, daal di jël ay mesures, nekk un parti qui se bat pour la démocratie. Loolu c'est très important. Te je l'ai vu à Touba, mu ziare son marabout. Donc dafa naa ne pas contre les marabouts. Boo bëggee nag jàpp ni di ko féewale ak tout le peuple, doo sot du sotti, parce que dañu amee xel. Manipulation du jàll fii. Religion kenn defu ko manipuler nit ñi. Ousmane Sonko, c'est un musulman très digne. Gis naa ko Touba, mu ziare le marabout. Kooku kenn ma amul dara dara lu mu si wax. C'est un gars qui se bat pour la justice. Système bi jóge fi, justice sociale am fi, parce que système bi mooy lor baadoolo, mooy jël rangoñu baadoolo sa cimetière buur. Il faut mu jóge fii. Loolu rek mooy coow li, moo tax mu yëngal géew bi nag. Te c'est un gars qui va réussir, hein, parce que tamit topp nañ ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Mbaye Kane ci Ndakaaru. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Birahim Ndiaye wala Birahim Diop.
Alaaji Yankoba.
Waaw, Njaaxaan naa caajaay de moo lay siyaar.
Delloo ziar.
Waaw, di siyaar Pape Laye moomu. Waaw, di siyaar Mbaye Laye fële ci Cambérène. Xanaa di dénk askan li ma leen daan dénk rek: nañu bàyyi yee fitna ci wax, nañu bàyyi yee fitna ci jëf. Fitna xajul ci kenn. Nguur kenn du xeex ak moom wala ngay bëgg a xeex ak moom wala la preuve. Opposition bi nag, fu ne la ñuy waxee, fu ne la ñuy duggee, fu ne la ñuy génne. Léegi nag la ca dolleeku mooy nañu bàyyi njàng. Ñi doon jàng tubaab nañ ko bàyyi, ñi doon jàng alxuraan nañ ko bàyyi. Comme ñi jàng ba nga ba na ar ba naan daaji ñii yëy big yi njëgam du ñu wax dëgg, kon nañu bàyyi njàng, wala ñi doon jàng alxuraan dem jàng école, wala ñi doon jàng école dem jàng alxuraan. Ndax société civile depuis 12 at mosu ñoo taxaw wax li nga xam ne bii mooy dëgg. Soldaar yi ca Wakaam, soldaar yi kese la ak gendarme yi kese, soldaar yi la ak soldaar gendarme yi ak soldaar. Kooku yoonu njiitu réew mi nekku ci, xanaa day dafa war a àtte rek. La xew fële ca Makka Kulubanta, loolu société civile lu tax waxu ci? Lii nga xam ne xew na Kër Massar bërki démb di toj ay mairie, lu tax société civile wax? Téliko mii xaw ma Téliko la en tant que juge. Yow sawal bopp xam nga li loi bi wax, xam nga li règlement yi wax. Amul benn ci benn adduna boo xam ne bi juge magistrat dina fa def conférence de presse. En plus forte raison que nag conférence de presse ba ngay def ak dossier ba ngay wax, kooku att nañ ko ba pare. Magistrat amul benn sañ-sañu wax. Société civile nañuy wax dëgg te bàyyi naa fekk ñun daf ne dañ ne ñun dañuy parparloo, ñun ñu ànd ak président Macky Sall. Mais société civile ñoom ñooy parparloo, ñoom ñi nga xam ne duñu wax dëgg mukk askan wi. Li ñu war a wax duñ ko wax. Fu ñu toll ñu ngay attel nguur gi ñàkkal, di attel président Macky Sall ñàkkal. Mais nag samp bu yàlla samp sànni taal bu yàlla taal sànni ma sànni ca matt gën fay ko. Ginnaaw bu loolu passé, xalifa général ku lu mut yàlla na fi yàgg tànn.
Yàgg fi te ànd ak wër. Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum Birama.
Waaw Souleymane.
Man la Souleymane Drouay pare, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Waaw Adama, tey bëggoon naa wax ci benn sujet vraiment bi nga xam ni qui me tient beaucoup à cœur quoi, mooy l'état des routes dans la ville de Hann Maristes là. Hann Maristes foofu, Hann Maristes, Hann Bel-Air. Tëli yi vraiment, dëkk boobu tëli yi benn baaxu fa. Te ñi may déglu dëkk Hann Maristes xam ne li may wax. Gis nga, boo jëlee, boo dugg Hann Maristes à partir du centre de contrôle technique, nga wàcc jaar booru ISRA, dem ba ci école Cours Sainte Marie de Hann, tali bi foofu yëpp ay pax la. Dégg nga, boo jógee foofu nga continuer jaar ci EDK bi dem ci booru école japonaise bi, tali bi foofu ay pax kese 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 la. Te nag du taw bi moo ko créé, ah, c'est pas à cause de la pluie, ah. Pax yi yàgg na fa, yàq na oto yëpp. Te aussi un autre phénomène que j'ai remarqué là-bas mooy ñi léegi dañuy defal seen bopp ay dos d'âne, parce que tout simplement dafa am chauffeur yi nga xam ni bu ñuy daw ci biir dëkk bi comme ay, ngeen baal ma ci kàddu, mais comme ay dof quoi, di rouler ay 40, ay 50, ay 60 kilomètres à l'heure dans une ville, kooku amul fenn. Moo tax nit ñi léegi dañu organiser wu def ay dos d'âne seen bopp quoi. Mais malheureusement ils le font mal, parce que dos d'âne ci dëkk, mairie moo ko war a encadrer quoi. Mais comme les mairies en général ils ne font rien du tout, léegi les Sénégalais seen bopp ñooy defar seen koñ yi ay dos d'âne. Mais dos d'âne yi nag c'est pas réglementaire, day rëy, ay dos de chameau la quoi. Pratiquement oto yu ndaw yëpp ay yàqu, tu vois. Et puis boole ci aussi, xam nga temps yi Sénégal, en temps yi passé amoon na benn taw bu métti le 14 septembre. Man fa la ma fekk 14 septembre, c'était le jour du BFM.
Ma yóbbu sama benn jarbaat pour mu defi examen la. Gis nga boo ñëwee ci échangeur u Yaraax bi nga wàcc jaar pont wu Hann Bel-Air, mais gis nga tëli boobu la, mais c'est n'importe quoi franchement. Devant la mairie de Hann Bel-Air ba ci kii bi la station essence Puma bi, mais ay ngan di pax ngay gis ci tëli yi. Dama xamul mais qu'est-ce qui se passe quand mairie yi lan mooy seen liggéey? Gis nga tëli yi dañu xar xar laa wax, gis nga yenn ko ñu armari si tëli dañu xar, da nga yaakaar ni.
Jërëjëf Souleymane ca Paris. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Na ngeen def?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fooy wootee?
Ñoo bëggoon bokk ci waxtaan bi.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Allo.
Naka nga tudd ak fan ngay wootee?
Allo.
Aha, waaw, yow lañu, waaw, yow la ñu teewlu, waaw.
Waaw, ci mbiru Ousmane Sonko lañ bëggoon wax. Liñ ci bëggoon wax mooy ñun Ousmane Sonko ku yor vocal ak ku yore vocal, loolu ñorul Sénégalais yi. Sénégalais yi li leen gën a ñor mooy alal ji ñu jël dénk la ko nga dem leerali ko. Loolu mooy gën a ñor yaa def lii, maa def lii, kee moo def, kii moo def. Ñun loolu moo ñu, loolu daal moom mooy li nga xam ne moom moo ñu gën a ñor. Beneen bi ci topp mooy Sénégalais yi léegi ñëpp yeewu nañ. Kenn mënatu leen nax, kenn mënatu leen wax loo xam ne defuwul wala nga leen di def loo lu defuwul. Di leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaw, ku baax.
Aha.
Na nga def waay?
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Njaareem di.
Njaareem.
Waa di waxati la ma daan wax rek ci mbaam xoox yi.
Ah déet waay sëñ bi.
Waaw, ñu ngi fi guddee ak bëccëg.
Mbaam xoox yi ba léegi moom.
Waaw, kër gu mag lépp nag moo ci ëpp. Kër gu mag moom dëkk la boo xam ne dëkkub Serigne Touba la. Koñub Serigne Touba la, te guddeeg bëccëg mbalit moo teg ci bitti ñu yàq ko. Maanaam di gas di dugg ci kër yi. Vraiment bu ñu ci mënee dimbali nañu ci dimbali. Ak samedi bu jot wala rajo bu jot danaa ci dugg, dinaa ko kaas. Bu fekkee ne maire wala yeneen kilifa yi fi nekk mënuñ ci dara, ñu ngi koy diis ministre de l'intérieur. Bu fekkee mën na ci dara mu dimbali ñu ci mbaam xoox yi. Maa ngi ñaanaat itam képp koo xam ne yaa ngi jëm Touba, maa ngay ñaan nga bu yor sa masque ak lépp loo xam ne sëriñ bi santaane na ko. Ndax màggal gi kat màggal ak ndam la. Incha allahu buñ màggalee ba noppi lii ñuy wax tawat si dina jeex ci àdduna bi yëpp ci barke Cheikh Abdoul Ahad, barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Xanaa ñetti ay bés ngi nii muy wax ci mbaam xuux yooyu. Xanaa nag borom mbaam xuux yi nañ téye seen mbaam wala boog ñeneen jóg daal di ko taxaw ci nu mu gën a gaaw. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Bilal.
Waaw Gassama.
Ah, na def man la Gassama, maa ngi ziare.
Ah, delloo ziar.
Oui, man de li may wax bi mooy état bi na fexe góorgóorlu bu ko jàngalekat yi jàmm, parce que vraiment jàngalekat yi ñu man bokk amuñu seen pay, parce que bi ñu leen waxee nañ jàngale, gis ngeen niñ problème yi amoon, jël nañ seen risque, ku ci nekk fan lay affecté dem nga fa, def nañ seen liggéey. Nit ki nag soo ko sante liggéey mu def ko ba mu pare, balaa ñàkkam bi kii jox ko li mu war. Mun su leen mënul jox dara, nañu dimbali ngir yàlla yoon te suñu doom dañuy jàng, na woowal leen, waxtaan nañ ñoom, jox leen li nga xamante ni moom la war a mën, jox leen ko. Jàngalekat yi moom ak médecin yi na def tuuti tuuti xaalis bi muy dépense ci feneen foo xamante ni utile ñooñu moom na ci taxaw. Wax dëgg yàlla war nañ seen njàmbaarte, war nañu seen nit ñi nekk ay sénégalais bëgg taxaw su sénégalais amee jafe-jafe. Leneen li mooy béykat yi, président bi milliards yi muy may nit ñi ak yii muy def yëpp ci mbéy mi yooyu, na dimbale béykat yi. Comme nawet bi suñu borom def na mu dem nii, na fexe xaalis du la tàll tàll taxaw. Béykat yi moom suñu pare seen mbéy mi mbooleem bu fa kenn jox kenn bon, parce que ñoom kenn amul ku leen jooyal. Ñu ngi ci àll bi di xëy di liggéey di ndekki suñu am, ñu ngi suturlaalu. Kon boog na taxaw ci lii nga xamante ni béy nañ ko, suñu paree na ko jënd ci prix boo xamante ni bu valable la, parce que soo déggee Côte d'Ivoire ñu ngay jënd prix cacao ren 800 et quelques. Kon boog gerte gi na dem prix boo xamante ni ñoom béykat suñu paree dinañ ci gis seen bopp, ñoom kenn du leen jooyal. Leneen li mooy ci problème mu ñiy génn. Mboolem ko xamante ni ci politicien nga nañuy dem ci village, parce que maa ngi ko dégg ci rajo bi nii, ñoom kii bi ñuy def nii pour courant bi. Financé nañ ci ay milliards, mais nañuy def noonu train bi. Train bi nañ ko suqalee. Suñ bëggee Sénégal dox, mbéy mi ak train bi il faut ñu yëkkati ko. Nañuy jël seen milliards yooyu ñu xool nan la ñuy def jëm ci train bi, suqali ko, dina yokk emploi, dina yokk Dakar ni mu saturé, nit ñi wàññeeku. Il faut train bi ñu taxaw ci ak mbéy mi. Su ci taxawee rek yàlla dinañu jàppale ñu génn ci jafe-jafe yi.
Jàmm xewal.
Jërëjëf Gassama woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Pape Lay kooku aha, asalaamaaleykum. Kooku yegg siwul, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Allo Birama.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, man la Anna Mendy ma ne.
Anna, waaw.
Waaw, li président wax. Suqaliwaat économie bi. Dafa jot Sénégal suqali boppam, rawatina Afrique. Développement wu réew, doomu réew maa ko mën a def. Secteur yi président identifié, maanaam mbay mi, sàmm gi, napp gi, dëkkuwaay, wér gu yaram ak industrie, ñoo mën a puusaat économie bi mu jëm kanam. Mbas mi fi jaar won nañu ne war nañu indi ay réforme ci secteur yëpp, surtout ci agriculture bi ak santé. Mbas mi won nañu ne dëkk bu nekk war ngaa béy dundee. Réew yu mag yëpp ay béykat lañu. Foofu ngay dugg train muy daw 30 minutes ci toolu soble, mbaa géttu nag, mbaa géttu xar, mbaa géttu bëy. Te programme boobu, te programme mu émergent foofu la jëme réew mi. Xale yi nañu nangoo formé wu ci métier yooyu, ndax métier yooyu mooy doxal réew. Boole formation yi jotoon a am ci yeneen i métier, su boobaa lépp day baax, te it lépp day baax incha allah. Mbas bi, maa ngi ñaanal ñiy màggali ñu dem ci jàmm. Bu ñu duggee ci oto yi, ñoom ñëpp nañu takk seen masque, ndax moo gën a wóor. Ki ngay dendal xamuloo ko, xamuloo nga mën a aar sa bopp, aarale ko. Maa ngi ñaan Sadio Mané tam yàlla may ko wér ak mbooleem ko yore feebar bi. Gërëm waa docteur yi, waa kër docteur yëpp ak waa Sud FM. Bi mbas mi commencé mois de mars, wax sa xalaat yëpp dugal ngeen ci mbas mi. Maa ngi ñaan sponsor yi ñëpp nañu ñëw seet si yéen ak nguur gi. Pro kii yu ñu am pour jàllale ko, nañ leen jël jàllale ko, ndax boobu ba léegi yéen a ngi ànd ak nit ñi. Wax dëgg yàlla, jàppale askan bi. Maa ngi ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal président Macky Sall, fépp fu mu bëgg a eggali réew mi ci lu baax, yàlla na ko yàlla may lu kawe njortam. Merci Birame.
Jërëjëf Anna Mendy ca Parcelles Assainies. Ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, allo.
Aleykum salaam.
Aha.
Sëñ Ndiaye, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah, Aliou Diouf.
Diouf Paris.
Paris, waaw. Di wax gars yi rek, gis nga Macky Sall ba muy soog a falu, man kenn gënuma ko woon bëgg, parce que dama ne woon am nañ nag finalement un président bu juddu avant après les indépendances. Ñu am si yaakaar bu mag. Waaw, jamono jooju man mënoon naa joxe 1 million pour jox pour am audience si moom, pour mën a contribuer sama xalaat, pour wax ko ne fi ngay jaar ba Sénégal avancé. Jamono yooyu mënoon naa koo def. Mais fu mu nekk nii, Macky Sall su ma woowoon di ma may 100 millions, du ma dem te du ma ko bëgg a gis, parce que dinaa ko ne 100 millions yooyu ngay maye moo ko alalu askan bi la. Te ku lekk lu Macky Sall di maye fu mu nekk nii, yaa ngi lekk deretu 16 millions de Sénégalais, parce que xaalis boobu moomu ko. Kon nañ moytu xaalis boobu. Waaw, Ousmane Sonko nag moom bu demee Touba du ma tiit, ndax dina fa wax ay aaya yu jag, du fa dem naan ay salaatul fatiha. Loolu moom lu leer la, te duna si muy ay dàllam buy dugg si jumaa ji. Waaw, moom du ku nga xam ne dañ kenn su mil sa dàll mu wiccax loxoom ne waaye bu ma fontoo dinañ dem. Loolu la defoon. Waa ne si kii marabu yi ay citoyen ordinaire la. Loolu yëpp Sonko wax ko fi. Bon, yooyu sax nañ ko dépassé quoi, parce que waxu Mansour Faye yi waxu xale la quoi. Man Barthélémy Dias laay waxal. Ba Sall nekkee ci prison bi, def na warugalam yëpp. Waaw, moom mosta wor. Waa ji nag bu génnee bëgg a topp yeneen opposant yoo xam ne bëgguñu wax, na dem former partem wala mu dem Pastef. Gaynde ak gaynde ñooy ànd. Waaw, gaynde ak gaynde ñooy ànd. Ay xar ak ay xar ñoo mën a ànd. Moom na dem ci gaynde ya, gaynde la.
Jërëjëf Aliou Diouf Paris. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, allo. Egsiwul, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, waaw.
La nuyu lu bari, man la Mamadou Medor.
Medor, waaw.
Waaw, di yéene ñëpp jàmm, di ñaan jàmm rek. Waaw Burama, xam nga dañu waxante li fi am rek. Defe naa ne kuy toog di wax ci président Macky Sall ak liggéeyam ak liggéeyul, luy bëgg njëriñu askan wi, loolu ay wax la. Ndax defe naa ne bourse familiale bi ku jël lu toll ci, wax dëgg yàlla, am 3 millions sénégalais yoo xam dañ ci bénéficié wu. Loolu lu am solo la, ñoo xam ne dañ ko soxlaal seen bopp. Wax dëgg yàlla, loolu jógee ci askan bi jëm ci askan bi la. Ba tax na daal président de la république, lépp lu ko waaye mën ci wax, ab politicien mooy wax ngir bëgg a falu rek. Waaye en tout cas askan bi la fa nekkal. Sénégal yi ñi xam ne ñi bëgg a liggéey nañ dem liggéey. Waaye bu ñu yaakaaree ne chaque weer dañu war a nekk ci élection guddi, élection bëccëg, loolu doxal am réew. Président bi mu faloog léegi benn at la, presque 4 ans yoo xam ne dañ ko war a mën a may mu liggéey. Waaye nekk fii di xastateeg ay wax waxu politique. Sonko taxaw na fii ne système bi dañ ko fi war a jëlee, ne muy Abdou Diouf ak ñoom Ablaye Wade ak ñoom dañ leen war a rey. Sonko moo ko wax fii, Sénégalais yi dégg nañ ko. Te Sonko fii la taxaw ne bu faloo fi dana fi jëlee màggal ak gàmm, loolu Sénégalais yi dégg nañ ko. Ba tax na daal damay wax ne Sénégal nañu yeew bu baax te xam ne ñiy wax ñii déglu nii ay politiciens ñooy waxante seen biir. Dañu xam ne président de la République mi ngi ci liggéey te vision bi mu am, ay mbokkam ay xam nañu ne mbokkam sénégalais yi xam nañ ne wax dëgg yàlla am kër kilifa diine yëpp taxawu nañ ko. Xam nañu ak taxaw ak njàmbaaram, gërëm nañ ko. Xalifa général de Mouride gërëm na ko, xalifa général Tidiane gërëm na ko, ñëpp ko gërëm, ñaanal ko ndax ay jàkka ak ay juma fekk si na leen ci, jàppale leen ci, xam lan mooy problème sénégalais mu taxaw ci. Ndax première tranche groupe consultatif Paris, première tranche am na ko ba lam bëggoon lu ko njort am na lu ko ëpp, am deuxième tranche ba troisième tranche bu ko soxlaa da koy am, ndax président de la république réalisation yi mu ngi ne fi gàññ ñi, sénégalais yi xam nañ loolu. Ñuy wax nag nañuy toog te xam ne li ñuy wax ni waxu politique dong la. Président de la république liggéey la nekk, talul leen guddi, talul leen bëccëg, ndax élection yu mu dem gis nañ la woon fa woon na woon ñawoon rek.
Jërëjëf Mamadou Medor. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Séeréer jaamu tukulóor.
Waaw.
Naa ngi laa ziar.
Ziar.
Waaw, tout d'abord ñu ngi jéggalu parce que fan yi dégguñu woon. Après lan dégg ne saa si mbuub waajuram dafa génn àddina, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko. Di ko jaale, di jaale waa ahlu wax sa xalaat yëpp. Di wax rek ne nanu gën a vigilant sénégalais yi, ndax da ngay gis ku nekkul ci dëgg ba pare gën a mel ni ku nekk ci dëgg ci ki nekk ci dëgg. Askan wi xam nañu, même wax sa xalaat bi xam nañu ñi ci dëggu, ñi ci dëgguwul, ñi àndoon ak seeni nit war leen dem ànd ak ñeneen. Mais kooku di nga ko wóolu, koo xamante ni ki mu àndaloon dafa ànd ak moom ba ci biir trahir ko, mu ñëw ne la yow laa bëgg, yow mi mu doon xas dem Birahim. Ndax kàddu googu dégg la? Te loolu dañ koy jégg jël bëgg ko def dégg. Nit taxaw na tudde boppam Farba Senghor numéro 2, tey mu ngi saaga Farba Senghor ak ñi mu àndaloon tey, muy PDS ak réew mi ak yeneen parti yi. Mais lu doy waar la, te yaa ngi ànd ak nguur gi fi ne. Dama bëgg ñu démasquer lenn lii nga xamante ne baaxul ci réew. Ousmane Sonko maa ngi koy ñaan bu mu tontu Mansour Faye, ndax du nawleem. Ginaar bu làkkee bopp day wutu dendandoo. Bum ko mës a tontu, ndaxte réew mi dafa war a toll ci liggéey, ci xalaat ak réflexion liy doxal réew. May ñaan opposition ñu joxante bopp, ànd nekk benn. Ki fi ne jeexal na, 3 at la dese te dafa war a dem nag, bu jëm seeraas la. Bu ñu àndee nekk benn, ki yàlla wërsëgal mu war a jël réew mi, ñoom ñëpp ñu ànd jàppale ko ñu liggéey Sénégal. Loolu de laa laaj, loolu laa wax. Wasalaamu ala man ittabal huda.
Jërëjëf Jibi Sow. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98. Asalaamaaleykum. Allo. Asalaamaaleykum. Kooku yegsiwul, ñu jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, na
Sant bu baax.
Ñu ngi siyaare.
Yokkal kàddu gi.
Waaw. Ma ni Macky Sall.
Yow la kan?
Man la Ndiaye, maa ngi dëkk Yëmbal si.
Waaw Ndiaye, waaw.
Waaw, xam nga daal bu tëddul nelaw. Ci gannaaw mel ne ay seko rek ñoo ko yàqal lu bari. Nekk ci rajo di wax lu la neex. Am na fi nekk di wax noonu. Jamonoy Abdou noonu, Abdoulaye Wade noonu tuddee naa ko doom, tuddee jabaram doom.
Tey mu ngi noonu naan Macky Sall di xas ñeneen. Dañoo war a gore nag, li ñuy wax dañoo war a gore. Parce que ànd mu neex mu naqari nga taxaw ni wëng di ko xas. Bu ëllëgee keneen ku ñëw fekk di ko baleel këram rek. Parce que góor day moytu yenn yi, parce que ñi leen di déglu la ñu war a bàyyi xel. Jërëjëf, maa ngi leen di.
Jërëjëf Ndiaye ca Yëmbal Sud. Ñu daal di jël keneen tey këntenku leen ci ponk lu ñuy sàkku rek mooy na rafet ngeen bañ fi fay wala boog ngeen leble fi bor. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Ibrahima Ndiaye, man la Sabali. Depuis Espagne.
Sabali, waaw.
Maa ngi lay nuyu di la jàlle sa mbokk bi.
Aha, jërëjëf.
Waaw, yàlla yërëm ko te yeexee ñu ak sunu directeur bu baax bi.
Waaw, amin amin.
Ah, ñaar Baye Omar Gueye, ñun nag dañu ko soxla Sud FM Kolda.
Moo ngi lay
Waaw, parce que i rajo yàggul bi mu juddoo ba léegi, mais am na côté yooyu yëpp. Ñun tamit bëgg naa Sud FM mu taxaw foofu.
Kolda, waaw.
Waaw, incha Allah. Beneen bi boobu mooy gën a yitteel. Gis nga ministre de la santé lu muy def du yoon, du dëgg, du yoon. Man samedi bii passé laa fa jóge, man ak sama rak ak sama mag ak sama nijaay. Sama rak moom yàggoon na foofu. Le 2 mars la fa demoon. Bu ñu ñibbi si mu ne day dem texte. Ma ne ko bul def texte. Mu ne day dem. Mu def texte mu fay. Samedi su ngoon ñu ñëw ba aéroport. Ñu woo leen. Man ñi ma gis 10 personnes. Ñu woo leen ñu dem. Ma laaj ko fu ngeen jëm, ñu ne non, da leen yónnee seen kii bi. Da leen jox seen résultat kii bi.
Test.
Test yi.
Waaw.
Ñu fomm la ñoo ñëpp yëpp ñu yóbbu, ñu ne dañu am coronavirus. Léegi ñoom bi avion bi foofu la perte. Avion du xaar kenn ba boo yore ay milliards sax du la xaar. Lu ñu def du dëgg du yoon. Man maa ko fekkee. Te kooku amul coronavirus, ñoo bokk oto, kii dawal kii dawal, ñu ñëpp ñu ñetti personne. Maa ngi fii ba léegi dara jotuma. Te ñoo ñu leen di waaye ñoo dañu am coronavirus. Nan nañ bàyyi li ñuy def de, loolu baaxul de. Ak la quoi, ak lekk alal jàmbur baaxul. Te bee instant bi lu mu gën a cher ñu lay perdre loo ay billets. C'est pas normal. Daal boo waaye rek ñu ne da nga bañ Macky Sall. Gestion lu muy doxalee du yoon. Parce que fi kenn du la laaj, kenn du la lay texte kenn. Man def naa fi te trois fois, dara dara jotuma. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sabali ca Espagne. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum. Allo.
Waaw Birama.
Waaw, kooku.
Adama Dieng, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Maa ngi lay nuyu baat la ziar, la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow.
Aha.
Ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Allo Birama.
Waaw, yokkal kàddu gi Adama.
Ah waaw.
Waaw, acca bisimilah.
Naa ni li may ñëw tey ci wàccaayu màggal.
Waaw.
Vraiment di jaajëfal autorité administrative yi, ndax it wax dëgg yàlla taxawaay bu rafet la fi président ñëw ba naga ni. Ba naga ni kilifa yi ñu ngi ñëw, loolu day wane rek yitteel na leen. Waaye li ma ci wax rek mooy jafe-jafe ndox yi nga xamante ni am na Birama, ndax Birama, màggal Touba da daan ñëw jouru màggal gi ñu mën ne ndox manqué na, waaye ren li ñu dund dafa metti trop. Une semaine avant màggal gi la ndox mi commencé manqué. Mu nekk loo xamante ne dañuy jàpp ne sax sabotage da ci am, parce que nag jàpp naa ni wax dëgg yàlla situation yi nekk instant bi métti na trop. Man de yàlla xam ne laa sama robinet 3 fan yi 4 fan yëpp xelliwul, fan yëpp booy ndox.
Ban côté nga nekk?
Te problème bi ci nit ñi gën a solo ñoom mooy citerne yi nga xamante ni état bi teg na ko fi mu jàppale nit ñi.
Ban côté nga nekk?
Citerne yooyu kenn mënu leen gis, da ngay woote ba sonn mais ba nañ doo mën a jot ci citerne yi. Kon ñu ngi interpellé directement président de la république, parce que situation yi nit ñi dund nii buñ ci yeggee ci màggal gi dina naqari lijjanti trop, parce que kenn mënul màggal te amoo ndox. Contexte bi ñu toll te état bi lu mu mën ci Touba mi ngi koy def. Bëkk démb la bënn ñetti forage ba koy réhabilité beneen bu bees boo xamante ne dafa nekkaan en panne. Wax dëgg yàlla kon daal, wax dëgg yàlla situation yi Touba yi dund ci ndox moom métti na trop trop trop, foo ko takk rek wees na ko. À 50% du quartier yi nekk Touba yëpp dañoo ñëpp a ngi manqué ndox, yëpp dañoo manqué ndox. Mu mel ne daal dafa wax dëgg yàlla dafa am ñoo xamante dañuy saboté màggal gi wala kenn xamul nan la demee daal. Man daal damay ñaan bu yi jàllee ñu ubbi ci enquête, dénk ko police wala gendarmerie, parce que lii daal ñekkul lu ci xew moom, parce que Touba mënul am 35 forage bu pare di dund situation yu métti nii ci ñànk ndox. Wax dëgg yàlla Birama, jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng ca Touba. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki la tudde doom. Kooku bëggul sa tur di.
Allo.
Salaamaaleykum.
Oui, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Aleykum salaam.
Birama.
Waaw, Serigne.
Jaraaf ndey ji réew, vice président de la République, Serigne Mor Niang bu Mbacke Baye.
Serigne Mor, waaw.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Birama.
Ñoo ngi lay fay.
Jafe-jafe yi Touba dund yàgg na fa de. Bu ñu wax élection, bu ñu wax ne kii bi la de, màggal gi la, jafe-jafe yàgg na fa de. Ndox mag inondation, ñaata milliards lañ def Touba? Te ba léegi la question toujours de tey la ndox mi gën a waala gën a ay. Touba gépp ndox la. Waa Touba ca kanam kay ñooy def jàmbaar, ñi ngay def lañ mën a kus néew. Ñooñu moom ay nit yu engagé woo volontairement, Sëñ Touba jaral leen lu ne. Ña ngay ngecc guddi te ngecc bëccëg, nelawutuñu. Waaye état bi moom, négligence bi moom, tout le monde le sait. Dañoo négligé Touba, nañu waxante dëgg. Milliards yi ngay dégg yëpp, waxoon naa leen bàyyi leen chiffres yi te ngeen wàcc ci terrain bi. Ñaata yoon laa ko wax? Milliards yi ngay dégg ay chiffres yu ñuy calculer rek, bu nekkee mathématicien nga nga milliards yi fan la ne, wala président de la mu wax kan la jox xaalis. Touba jafe-jafe yi ñu dund nañ ko wax mu leer. Tey jii la waalo gën a ay, tey la faqir gën a yokk. Coono rek la waa Touba di dund, xiif. Da ngay dem dëj yóbbaale ak siwo, boo paree nga añ ba pare ñi ci bu def ci. Kon jafe-jafe am na fa. Famine bi ñu doon wax ni muy xiif bi Touba la yëpp, ndax ñëpp dañoo tuxu si, te ba pare am na ñoo xam ne nii xëy yu ñu gontu. Te dëkk bu toll noonu, popularité Touba dafa bari. Loolu nañ ko yëgoon, waxanoo ko président bi ak moom xalifa bi, ne leen Touba am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci ay jafe-jafe. Ndox mii manqué nii, c'est pas la première fois. Benn vote bu gaay lañ ci jël wax rek, wax ji lañu war a wàññi te liggéey, te président de la wàññi chargé de mission yi mu yor nii ak ministre conseil yu bari yii. Xaalisu réew mi dara jeexalu ko loolu, li mu yor ci li mu chargé wu moo bari. Sonko nag ma di ko wax, kuy ci xëccoom réew doo tontu ministre. Moom président de la République, Sonko président la, président de la République la. Li ko jox di mu ñëw nekk troisième bokkule bu mu tontu ministre yi, nay wax ak président directement. Man naa ko wax, del wax ak président directement. Bëggatuma ngay wax ak ay ministre. Ah, yow ak Idriss Seck, bëggatuma ngeen wax ak ay ministre.
Jërëjëf Mor Niang ca Mbacke Bari. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Moussa Ciss Morola.
Moussa Ciss, waaw.
Sëñ Birame, nuyu naa la bu baax a baax de.
Ñoo ngi lay fay, Moussa.
Jox la nuyoo waa Morolan yëpp. Voilà.
Ñoo ngi leen di fay.
Doon wax rek, xam nga démb suñu mbokk waa Morolan yi ñu ngi doon ñaxtu dëkk bi ñu naan Fulum.
Fulum, waaw.
Dëkk la boo xam ne mi ngi bokk biir Morolan. Xam nga Morolan 18 dëkk la ñoo ëmb Morolan, 18 villages. Léegi 15 yëpp am nañu courant, 18 yëpp, 15 yëpp am nañu courant, mu des ñett. Ñett yi Fulum ci la bokk ak dëkk bi ñu naan Kër Sëriñ Colobane Combaan, dëkk Sëriñ Alpha. Beneen mooy Kër Daouda. Mais Fulum commencé nañu sampal poto ba fii lii commencé na ñëw, mais dafa yéex. Mët na léegi presque 3 at wala 2 at. Du ci maire bi de, du ci commune bi, mais état bi la. Te yu mel ni bari na ci commune yi. Kon état bi dafa war a baral loxo, ndax dëkk boobu dëkk bu mag la, ña fa nekk nangoo nañu liggéey, bëgg nañu liggéey, ay ndaw lañu, ñu ngi ci tool yi, daanaka dematuñu sax Ndakaaru ngir bëgg a liggéey rek. Kon bu ñu amee courant dina leen arrangé lool. Kon bokk naa ci solidarité ak ñoom, nguur gi nag gaawal liggéeyam ndax ñoom ñu am courant. Dëkk boobu di Fulum, même dëkk bii di Colobane, dëkk Serigne Alpha, dëkk la boo xam ne dëkk kilifa la, waroon na am courant bu yàgg. Xëy na xaw na sori Morolan tuuti, mais nag bu nguur gi bu defee effort rek, mais dinañu am courant. Dëkk yu mel noonu, dëkk kilifa dafa war a am courant. Lëndamaay bi yàgg na. Serigne Alpha ku ko xam, ku ne xam ne kilifa bu màgg la ci Sénégal, mais dafa war am courant. Dëkk bi di Kër Daouda, fii li Kër Daouda la jaar, fii li laa wax, Kër Daouda la jaar. Kon dëkk boobu war na am courant bu yàgg. Ñetti dëkk yi daal ñoo dem amagul courant. May ñaan nguur gi na baral loxam mu dooleel commune bi, dëkk yooyu am courant. Bi ci des nag mooy coow li amoon démb fële ci aéroport. Ku ñu jox logement fonction, boo retraité balaa ko laaj delloo ko borom. Ñi leen di jàppale ñëpp, ñi ku ci retraité rek dootoo liggéey fa ngay.
Jërëjëf Moussa Cissokho ca Morolan. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan.
Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Alaaji Birama.
Waaw, Alaaji Boy.
Waaw, nuyu naa la de, nuyu sa technicien.
Ñoo ngi lay fay.
Namm leen lool, baaluwaat ñëpp àq rek te baal ñëpp àq. Di dolliwaatal ñaan suñu baay boobu fi jógee, muy papay Alaaji Saasi Mbuub, di taalibe sëñ Mbàkke Madina, ak suñu mbokku taalibe moom aussi, frère Xaas Mbay bi wàcc liggéey. Yàlla suñu borom bi yërëm leen, jéggal leen, xare leen àjjana ak ñi fi bawoo ñëpp. Di dëggal loolu Adama Dieng di wax ci Touba, ndax man jot naa ci ay écho ñu ne boo jëlee Touba Guédé, dem Guédé, Ndaamaatu, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Madiyana ak gox yu mel nu bëri yooyu yëpp, ndox ma commencé na fay manqué ba commencé ndey jafe-jafe jóge na sax Touba, law na ba Mbàkke Bawal. Biñ connecté ay techniciens, am na techniciens yu taxaw ne ay tuyaux yu toj la, ñenn ñi naan dafa am ay, dégg nga maam, forage yoo xamante connecté kon ko ci réseau bi. Kon ñuy ñaan loolu nañ ci teel a jóg, Birama, balaa dara di xew, parce que ren dafa tàng trop te Touba ren dana nit ñi dana gën a yokk, te ndox moom àndul mankum ndox àndul ak tàngaay. Bu jógee Touba bëgg a law ba Mbàkke, loolu màggal gi man mën na sabatu tuuti màggal. Kon nag may ñaan gouvernement bi ak ñi nga xamante ñoo yor mbirum forage yi, yor mbirum ndox mi. Dëgg la, at mu jot nag dana nem banque am na, waaye nii ma gis moom ak nii ñu ko teel a annoncé 48 heures wala 72 heures avant le màggal, jafe-jafe yi commencé am. Lii bu continuer ni jógee Mbàkke dem ba Touba dana gën a yokk. Kon nag nan ci teel a taxaw jéem lijjanti loolu te ni éviter tout le temps à l'approche du màggal ñu naan dañ saboté fii ak dañ yàq ay tuyau fii ak dañ toj fii ak wala, dégg nga maam, forage yi connecté wul ko ci réseau. Loolu sooy c'est à éviter. Nañ ci bàyyi xel daal, dimbali askan wi ba ñu ba mën nañ am jafe-jafe lu nekk ba mu def jafe-jafe ndox ci tàngaay wi. Jërëjëf Birama.
Jërëjëf Alaaji Boy Diaw. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi ci 88 lay doon 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Asalaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adama, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Man la Wade, maa ngi woote Saint-Louis.
Wade, waa.
Waaw, maa ngi nuyu sama xarit Malick Sall bu Italie.
Waaw.
May wax ci yoon Louga boobu rek, yoon boobu lu ñu ci wax rek am na lu ñu bàyyi. Diggante Daara Louga, luñ la ci wax am na lu ñu bàyyi. Man jaar naa ci mois de juillet bi, mais yoon boobu kenn mënul wax nu mu bone. Léegi beneen bi li may wax mooy,
Waaw.
léegi képp ku am oto importé mu jógee bitim réew nga wuti métti ci région yi, dañ lay exiger bala nga koy mise, il faut nga dem Dakar wuti benn lu ñuy wax visa que te loo xamul fan la tegu. Léegi fu mel ne Saint-Louis.
Allo Wade. Aha, ñu waaw, ñu jël kenn wala waaw, ñu jël keneen ci 88. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, fayal rajo ba waa.
Ndiaye, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Aha, waxal ñi sa ginnaaw ne yaa mujj.
Alhamdulilah.
Aha, bisimilah.
Ñu ñaan yàlla màggal gi yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Di leen sant yéen tamit waa presse bi, yéen a ngi góorgóorlu jàppale askan bi, wax leen fi ñu war teg seen tànk, parce que nag wax dëgg yàlla maag ñoom ñëpp a ci yem, il faut que information bi mën a jàll pour que ñu xam. Ndax ñàkk xam moom dafa doy waar te am na yéen nag yi ñuy informé, teg leen fi seen tànk, yàlla jox leen muy seen métier, yàlla na leen yàlla jàppale, may leen ak wér ak man pour jàppale seen askan comme ni leen ko defee toujours. Man nag leen rek laay wax, mon frère. Li xew ci ay ad nu mu tuddati fay man sax boo xamul ministre boobu ak Sonko, mais loolu amulu njëriñ, mon frère, amulu njëriñ. Soxla na kii, soxla na audience président de la République, man la ko jaaraloon, man maa ko war a waxoon naa ko extra, mais ban njëriñ la ñu amal ñun?
Amul benn njëriñ. Et c'est pourquoi Macky Sall, wax naa, yàgg naa ko wax, mi ngi liggéeyal askan bi, mi ngi liggéey. Ndax wax dëgg yàlla, man mi wax yow nag, ku am 50 ans jëm kaw du xale, xam naa, fekk naa lu bari. Mais dama wax ni loolu dañ ko soxlawul. Mais Sonko opposant la, su ko neex wax. Mais Mansour Faye la, mais moom, ah, wax dëgg yàlla, bokk ak soxna président Ndeya Baye, nekk goro président, taxaw naa ci wax na nii moom bu jógee mu indi ay preuve ak nangam sangam. En tout cas na len na tam Karim Wade la ñu indi teg ko ci kanam yoon, tëj ko kaso, moom day dara jomb ko de. Na def attention, na def attention. Waxuma Sonko li mu wax dëgg la, waxuma moom li mu wax dëgg la, mais ñun dañ ko soxlawul, ñu Sénégalais yi. On n'a pas besoin de ça, on n'a pas besoin de ça, non. Il faut que loolu mu leer. Mansour Faye ak Sonko moo audience, mais ba nga baal ma, man vraiment su day mel ni quoi.
Aha, jërëjëf Lay Ndiaye, ci moom la ñu yëkkatee xibaar yi ak wax sa xalaat. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax Pape Abdoulaye Dieye mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti lu yees 5 simili, soxna Marie Rosalie Ndiaye dina ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon.
Mali, Mauritanie, Sénégal ak Guinée lëkkaloo nañu ci biir Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal ci taxawaay ci ay programme yu am solo ngir jëriñoo lii di fleuve Sénégal, te it saafara ay soxla yoo xam ne ñoom ñoo ko bokk te mu jëm ci développement, ci ay infrastructure, jumtukaay yuy tax ñu mën a am ndox. OMVS taxaw ci jàppale population yi ci am ndox mu sell, waaye tamit lii di mbéyum roose mi, ñëpp mën a am dund gu doy sëkk ak énergie boo xam ne day yomb ci marché bi ak yeneen ak yeneen, muy lu ngeen di yëg ci seen dundin bés bu yàlla sàkk. OMVS ngir lëkkaloo ak suqaliku moo leen doon may seen émission Wax sa xalaat.
Ceci n'est pas un examen médical.